Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Lii ram ma ngay bëgg a yegg ca ñag ba suur soi nañu liy direeku di ñëw xeeñul neex. Cas communautaire yi ñuy dégg ci coronavirus bi bu dakkul du jur jàmm. Ne bi jàngoro ju duggee ci réew mi ak léegi, cas communautaire yi am démb musu fee am. Juróomi cas transmission communautaire ca Louga la fa am. Journal bi dañu dalul am xel ne commerçant ba fa amee coronavirus bi wàll na yaayam ji ko jur jàngoro ja, te moom rekk la ñu xam ne waa ji fu nekk la daan dugg ca dëkk ba. Les Échos nañu bu weesoo yaayam ji mu wàll coronavirus bi, am na yeneen 100 nit yu manqué 6, maanaam 94 personnes yu ñu quarantaine ber leen ca dëkk ba, ndax nee nañu dañoo am ak waa ji contact. Journal bi wax ñu it ne cas communautaire yeeg ni ñu mel ci réew mi guddi yi moo jaaxal ñëpp. Grand place nañu li jaaxal ñëpp dafa jommal waa Kër Massar, ne meerub gox ba dégg nañ ko mu yoxuk jaaxleem ginnaaw juróomi cas communautaire yu fa jotaam. Rond-point Kër Massar gi ñu doon ragal mu doon bombe sanitaire bu mën a kalaate ci kaw askan wi, journal bi nee nañu kilifa yi lijjanti nañu ko ba dajeek dajaloo amatu fa. Gis nañu it bés bu Yàlla sàkk ay car di yeb ay nit ba fees dell dëkkee baagante diggante Tëngéej ak Kër Massar. Moo waral kilifa yu Tëngéej ji teel a yëglu, boole kook teel a jël seeni matuwaay ñàkk seen bopp. Libération nañu cas communautaire yi ñooy jur jàng ji jamono ji ci coronavirus bi, ndax ci diirum 4 fan rek wàññi nañu 10 cas communautaire ci réew mi. Réew mi di Sénégal, Sud Quotidien nañu boo boolee li fi am yëpp yëpp ci cas communautaire, ñoo ngi toll ci 10 cas ak 9. Li ñenn ci askan wi jikko woote baaxul, Sud nee nañu ba léegi juguñu ca. Gargot yi tey lañu fi gën a wullee ñaay. Surcharge yi ci oto yi ñoo ngi ne kur ci dëkk bi, ñu bari hygiène waxuñu ci dara, dandante gi ñu leen sant defuñu ko. Am na sax ñuy làqatu di organiser ay soirée fii ci Ndakaaru. Sud Quotidien moo ko bind. Bindit ne bàjj na gox yeeg ASC yi soobu nañu ci xeex bi. Docteur Aloyse Waly Diouf bu ministère de la Santé ne ñu ci xët mu njëkk suur soit li xel mënuta nangu moo di ñuy terey dajaloo, dem sax ba di ko tere ci barabu jaamukaay Yàlla yi, bu nuppi boo demee ci marché ak place publique yi di fa gisi rassemblement. Vox Populi nañu masque yi ñuy takk, bu ñu bëggee cas communautaire yi wàññeeku ci réew mi, il faut que dañu koy faratal, forcé ñëpp ñuy takk ay masque. Yéenekaay bi nañu ca Tambacounda moom gouverneur ba tàmbali na ko fa, nee na ku bëgg a demati marché na nga takk sa masque. Macky Sall mu takk ay weeram di wax bay joxoñ photo boobee moo nekk ci xët mu njëkk L'Observateur. Macky mu mer la ñu L'Observateur xëy di tegal li ko merloo. Yéenekaay bi nañu bokk na ci hôtel yi mu ne woon nañu leen jox docteur yi ngir ñu mën a am fu ñuy ber nit ñi, te ñu bari defuñu ko. Ñooñee ay daana ngi leen di yot. Soleil national nañu wax na it ci ñu taxaw ci jàppale gi ñu war a jàppale ñenn ci ñi askan wi seen loxo jotul seen ginnaaw ci jamonoy Covid 19 gi. Nee na leen lu mu gën a gaaw rekk moo gën, na dund gi yegg ci ñoom. Ñi ñu war a fayal seen facture yi courant, seen facture yi ndox, ñu fayal leen ko, ndax luy jot jot na. Ñu jote ci L'Observateur kàdduy waykat bii di Souleymane Faye. Li muy ñaan moo di ñu bañ a yegg ci confinement, ndax jàpp na ne bu ñu ko defee musiba lay jur ci réew mi. Professeur Bamba Kane ne ñu ci La Tribune bu dee askanu Sénégal bëgguñu ñu yegg ci confinement total, kon dañoo war a soppi suñu doxin.